Jigéen ñi fi toog ñëpp, ñi fi nekk ak ñi fi nekkul, ku xool jigéen ñi fi nekk tey da nga xam ne tey jii jigéen ñi génnuñu, nekkuñu fi, dañoo am ñoo xam ne dañu dem xew. Donc ñu xam ne tuuru lënd bi tollul nii, GIE bi tollul nii, dafa am ñu bëri ñoo xam ne ni dañoo génn am ay yitte ba pare ñëw bi jàmp na. Démb si guddi lañ ko yëg. La ma présidente woo wax ma ne naa ko wax si groupe bi, quelques personnes ñoo mën a ñëw, ñi am yitte dem doxi seen yitte.
Keroog bañ demoon, dañu demee tey rencontré ko, recevoir nañu, dalal nañu, wax nañ ko ñun ñooy kan, te dégg nañu avant ñu ñëw, dégg nañu avant ñu ñëw. Keroog ba ñu recevoir, direct la ko def ak président, direct la def ak président ak suñu waxtaan. Président jàppale ñu 247 membres ci les femmes battantes ak GIE Soxna Khadija mu financé leen. Loolu yaakaar naa ne ku la ko defal waroo dem ci kenn naan ko nii wala naa. Ñun Cité Diène ñun dañ koo miine. Tey nag la Yàlla dogal suñu rencontre ak yéen, ndax li ngeen fi ñëw yëpp da ngeen doon jàll rek di dem. Tey la Yàlla dogal ñu toog ak yéen. Kon ñuy kontaan bu baax ci lii ngeen xam ne def nañ. Bu ngeen demee nee leen Assome, xale Cité Diène, GIE Soxna Khadija, GIE les femmes battantes ñu ci ginnaaw, ndax président daf ñu defal loo xam même bu ñu ko defaloon sax depuis 2009 ba léegi ñu ngi koy liggéeyal. Tey jii la jot ñu am ay financement ci président yoo xam ne direct ci président la jóge. Ñu woo suñu secrétaire général, mu dem ci directeur u DER, ñu jox ñu fiche ñu remplir ko, muy 247 membres yoo xam ne li ñuy financé li ci gën a tuuti rek 200 millions. Financé nañ ñu ba financé leen kenn ku ne 2 millions 500 sax am na ci.
Tey ci turu Assome Diatta, wax dëgg Yàlla ñun kontaan nañu. Ñun waa unité 9 ak Daaru Misel ak 6 yëpp, mbootaayu Bintu Bey 200 nit ëpp na ko sax. Ñun ñëpp Assome Diatta la ñuy nooyee. Boo gisee tey nag nit ñi sax génnuñu, dañoo am suñu yaay ju wàññeeku. Léegi lañ ko denc ci 5 heures. Kon loolu xam nga mënoo koo boole ak leneen. Xaaj bi yëpp a nga ca dëj ba, waaye kon fii dina fees dell. Ñun Assome rek la ñuy nooyee, Assome la ñu xam, moom la ñuy jàppale, ndax moom la ñu gis. Ndimbalam it moo fi ñëw, moom la ñu gis. Barki démb rek lañ séddoo soble ak pomme de terre. L'essentiel bi daal mooy lenn. Ñun pare nañu suñuy carte bi yàgg. Le 31 rek la ñuy xaar dem voté.
Madame la ministre moo ñu yónni ñu ñëw saafonte ak yéen, waaye itamit ñu ñëw di fàttali suñu bopp, di leen fàttali li ñu dëgmal. Dañoo dëgmal lu am solo muy élection législative. Man damay faral di wax ni jigéen ñi duñu problème bi Rose, góor ñi duñu problème bi, waaye suñu doom yi ak suñu frères yi foofu la problème bi nekk. Xam nga lu tax? Ñoom rythme bi ñuy dawee dafa ëpp suñu bos. Ñoom ña nga 2024 te ñun ñoo ngi 2022. Ñoom dañoo sut allure. Donc dafay laaj ñu bu ñu demee ci jataay fekk leen fa, bu ñu leen fa mënta fekk, yéen ñi nga xam ni yéen a leen jur, bu ngeen demee ngeen jottali leen message bi, ñu xam ne enjeu yi ñu dëgmal ak enjeu yi 2024 c'est pas la même chose. Enjeu yi ñu dëgmal, Kër Massar moo soxla am ku ko représenté fële ca pencum ndaw réew mi, ñu naan ko Assemblée nationale. Kër Massar googu soxla nag dafa am ñaar ñu taxaw tàllal ko loxo. Kenn ki moo fi représenté parti opposition, ñu naan leen waa Yewwi, kooku mooy Fat Bayel Sow. Fat Bayel Sow fii la dëkk ci Kër Massar village, fi la cosaanam nekk, waaye nekkoon na fi nag député ci jamonoy Ablaye Wade. Def na 5 at Assemblée nationale, elle n'avait jamais pris la parole. Kon kooku mënta défendre les intérêts de Kër Massar. Nit boo ko nekkalee ci bërëb te jëloo fa kàddu, noo koy waxale? Loolu moo fa nekkoon métier. Waaye madame le ministre moom Assome Aminata Diatta amagul benn yoon kàddu waa Kër Massar, ndax du fi maire te du fi député. Li mu yor di ministère du commerce, Aïssatou, monsieur le président de la République moo ko ko dénk. Kon waa Kër Massar dénkaguñ ko. Monsieur le président moomu nag xam na kan mooy Assome Aminata Diatta de par ses compétences, ndax ci la ko defee ministre en tant que technocrate, en tant que haut fonctionnaire. Monsieur le président def ko ministre du commerce et des petites et moyennes entreprises. Ñu dem remaniement, mu ne ko Assome doyalaguma ci yow, ndax xam naa li nga mën, xam naa li nga xam, xam naa li nga attan pour Sénégal, dama lay dolli defaat la ministre du commerce. Kon ci remaniement boobu da koo defaat ministre du commerce. Ñu dem élection locale, monsieur le président ni ko xam naa yéene bi nga am ci Kër Massar, Jox naa la récépissé Benno Bokk Yaakaar, nga dem jëli mairie Kër Massar Nord. Malheureusement pour Kër Massar Nord, on n'avait rien compris.
Dëgg la, tàccu leen ma loolu waay. Langage de vérité la.
Kër Massar Nord bu ñu comprendre xam ni madame la ministre namul lenn politique. Damay faral di wax ni ki jóg di defar politique ak ki jóg di defaroo politique dañoo bokk école waaye bokkuñu classe.
Déedéet.
Récréation leen boole ci cour bi, bu sonee kenn ku ne dellu sa classe.
Képp dong.
Assome Aminata Diatta defaroowul politique, dafa jóg ngir defar politique. Xam nga lu tax? Politique dafa communiste, technocrate la, un fonctionnaire la, soxlawul politique pour avancer.
Dëgg la.
Waaye kon mu sañ a dëkk Kër Massar, sañ a am expérience, sañ a am relation, sañ a am engagement ak yéene pour defar Kër Massar. Mu tàllal loxo waa Kër Massar. Waa Kër Massar am njuumte gu leen daloon. Moo tax ma ni problème bi du yéen ñiy toog de, ndax yéen comprendre ngeen, ndax mag day toog di gis, xale taxaw du gis dara. Xale yi comprendre wul woon, ñoom ñoo juumoon ci bi passé, ñu war leen a yee ñu bañ a juumaat. Ndax bu ñu juumaatee ba jël Fatou Bayel Sow yónniwaat ko assemblée, dina fa toogaat 5 at di nelaw, duñu kaasal dara. Dakar du saf ñaari yoon.
Dakar du saf ñaari yoon.
Man su may yónnee Rose, boo ma dàqu la wax, dàqoo maa jëf, gënoo maa gaaw tànk, gënoo maa gudd loxo, du ma la yónni.
Ah. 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 Jamais.
Xam nga lu tax? Dama lay yónni di ci toppaat, kon damay perte temps te temps dafa cher.
Waxal waay, le temps est trop riche. Temps est de l'argent. Tàccul leen ma loolu.
Moom Assome Diatta nee na waa Kër Massar, su ngeen ma joxee seen kàddu, man dinaa leen représenter Assemblée nationale. Man nag damay faral di wax ni waxu kon waxuma ngir bëgg lu ko neex, waaye kon ma sañ a bokk ak moom engagement, sañ a xool politique am mu doy ma, mu am fi 150 mètres carrés, ma am fi 150 mètres carrés, mu yéene Kër Massar développé, ma yéene Kër Massar développé, ndax man mi taxaw guddi guddi Kër Massar.
Déedéet. Laa ilaaha laa ilaaha illallah may sa caata fàtte diine.
Engagement boobu mu am moom lañ bëgg kenn ku ci nekk ci yéen am ko, ndax ëppalewu leen fi te ëppalewu leen ko fi. Kon nañu bokk defar Kër Massar, pourquoi pas.
Dëgg la.
Madame la ministre moo gën ci délégué yi, sam papa sañ na maa seede, moo gën ci imam yi, moo gën ci bàjjanu gox yi, moo gën ci jigéen ñi, moo gën ci jeunes yi, moo gën ci daara yi, moo gën ci jumaa yi, ak lan moo gën ci ndox mi, inondation yi.
Maa la wax ma limal leen, maa la wax lii, ma limal leen, ma limal leen, maa la wax lii. Langage de vérité, langage de vérité la. Barke Rasulaay. Inondation.
Barki Dembo Njaay bi Kër Massar inondé, kenn gisul kenn ku dul Assome Diatta ak ñamu àndal. Waa kooku bu leen ne mën naa leen a taxawal assemblée yor seen kàddu, da ngeen koy dimbali, dimbali suñu bopp, ndax la muy def ci askan wi moom moo koy defal boppam.
Maa la wax. Xar.
Kon bu ma nee di gàddu kàddu askan wi, ñemee fëgg ci taabal ji ni président Kër Massar moo soxla, te Kër Massar ñoo ma yónni, ndax ñoo ma tànn jox ma seen kàddu, bu ko roogee kan moo ko sañ a weddi? Gis nga bu ñu juumee, ay bu ñu juumee, ñun waa Kër Massar dañuy xaar.
Dañuy xaar de, li xale yi di wax, dañuy xaar.
Ñun bu koroogee dinañ toogaat 5 at nday aram si yoo xam ne dañuy xaar. Yàlla bu ñu xaar. Ñun waa Kër Massar damay faral di wax ni ki juddu am 20 ans, ki juddu am 40 ans, ki juddu am 5 ans sax mën naa sang boppam, waaye liir biy doog a juddu lu mu def dañ ko koo defal. Sa maam nee na liir bu juddoo dañ koy lippili.
Maa la lan mooy lippali seese? Man dégguma olof boobu, man olof boobu dégguma ko. Lan mooy lippali?
Xam nga Kër Massar day doog a juddu, dafa soxla ku ko lippili.
Ah, luy lippali?
Xam nga luy lippili? Sa maam nee na, sa maam nag ajoor ajoor la, ma juddoo diggante Kajoor ak Bawal, te sa maam yar ma, sa maam nee na lippili mooy dimbali.
Laa ilaaha illallaah.
Kër Massar fi mu toll dafa soxla ku ko dimbali.
Ko dimbali, c'est un nouveau département.
Kër Massar fi mu soxla dafa soxla ku ko tenir, yëkkati ko.
Tenir yëkkati ko.
Kër Massar c'est un nouveau département, ñu ngi doog a judd, amaguñu at. Dëgg neexul, garab bu la sutut du la may ker. Sa maam may donda nee na kuy wéeru da ngay seeti ginnaaw borom dayo ya, ku la attanul mënu laa boot.
Déedéet, déedéet.
Kër Massar ñi fi ne attanuñ ko, nañ waxante dëgg.
Ah, mais langage de vérité la. Dëgg la.
Koo xam ni mënoo defar projet wala projet de budget.
Ba mën a am budget boo liggéeyee, ku mënta defar projet de budget boo nee mën naa yor Kër Massar, ku la ñemee bu la jigéen ne ko sëñ bi nag nañ waxante dëgg, waaye da ngay Non, c'est la réalité. Kër Massar, xam nga ku mu soxla? Koo xam ni soxlawul dara lu mu dunde ci politique, lu mu am da koy delloo askan. Koo xam ni am na fulla ak fayda boo xam ni bunt bu mu fëgg ñu ubbil ko. Koo xam ni bu jàkkaarloo ak président de la République, bu tegee ci taabal ji mu réglé. Koo xam ni suñu 28 milliards yi nga xam ni dañoo def ko CRD ni wa Kër Massar département bu bees bii di doog a juddu, li ko war a defar pour mu wuyu turam, wuyu département bu tax ñuy wax 28 milliards 500 la.
Yéene bi mu am ci département Kër Massar yéen rek di nuyu suñu gàmmu bii nag mooy Safir Mbaye ak ñi mu àndal ñëpp, di ñaanal Yàlla nga xam ne dafa Yàlla dafa def daaw jéeg la jot ci quartier bi, waaye man ne.